بجاه ميكائيل أبلي النعمة ونبع يجعل مثل غيث كرما. بجاه إسرافيل أبلي عصمة وتكفي أول يوم الغمة. بجاه عزرائيل كني يا جميل طول حياتي وكذا بعد الرحيل. واجعل توسلي لمن يدعو بي سعادة الدارين اغفر لي بي ولي يجد وللذي دعاني لنظمي بالأمن والرضوان وبالسعادة وبالحماية عن جملة الأسواء والعناية وبالنجاة من سؤال وعذاب وسكرات الموت رب والحساب وبالبشارات وبالسرور عند مماتنا وفي النصور. وسليا وسلما على النبي وآله مع ثياب النجب. واغفر لوالدي واغفر لجميع أهلي وجملة أصحابي يا سميع. واغفر لكل ذي تعلق بها وحققا سعادتي يا ربي. والطف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا. وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم. وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم. وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم. Yow mi defoon xaatimul anbiyaay, yaa dellu def xaatimul awliyaay. Yaa yónni woon Muhammadul Makkiyu, dellu yabal fi Ahmadul Mbakkiyu. Yaa yónni woon Muhammadul Makkiyu, dellu yabal fi Ahmadul Mbakkiyu. Kele defal Quraysh ak Adnaani, kile defar bii daani ak soodaani. Kele mayoon yónneen ya seen kéemaan ya, kile defal xawsu yi seen xarbaax ya. Kile yoroon Tayba te boole Makka, kile yoroon Tuuba yoraale Mbakke. Kile taxaw taxawal fi toolab sunna, kile fi ñëw bayaatal nu toolab sunna. Kile rañaane Makka jëm Madina, kile rañaane Mbakke jëm ci diine. Kile waroon ca alburaax jëm asamaaw, kile waroon ca gaal ya noon ya di ko laaw. Kile jihaar gaaya defar ay bakkan, kile jihaar ay at jihaare bakkan. Kile royoon noonam Abu Jahlin Badar, kile tuubal noonam te bojjiwul gobar.
Jërëjëf, jërëjëf. Waaw, sëñ bi xolam sedd na guy ci njàng mi. Kuy jàng ci ab dëkk ba borom dëkk ba ñëw toog di la déglu ba yàgg mu làmb jibaam jox la, xam na lan mooy wëllooru xasaay. Sa baay bii defal na ko. Bi ngay jàng Tawfatul Mutadarihin, da koo toog déglu ko ba ci digg ba mu yëkkati addiya jox ko.
Ñu dalal Serigne Jili Abdul Xaadir Mbay, doomi Seex Mapaate Mbay Rijaal, xam ni tey jii mooy xalifab Seex Mapaate Mbay Rijaal, di borom dëkk bi. Ñuy ñaan sunu borom yàggal ko fi, Te dolli ko wér te kattanal ko ci barkeb Serigne Touba. Waaye mu ànd ak njaboot gi, ànd ak taalibe yi, waaye ànd ak doomam ju baax ji toog di Serigne Cheikh Atex Mbay mi toog. Mook Serigne Cheikhouna mi toog du ñu ñaari jëmm, benn jëmm la. Waxtu ne saa su sëriñ bi jógee, lu mu dul defal kenn di ànd ak moom ba ñu seede ci moom li ñu seede ci moom. Kon bu toogee nii ànd ak njaboot gi yépp ñëw fekk si Serigne Cheikhouna Fall yaa salaam mi toog, nga xam ni liw bi liw bi ngelaw li, waaye ngelaw bi liw bi. Ki waral jotaay bi du kenn ku dul sëñ Cheikhouna mu baax mi toog, mu feggoog doomu ndeyam di mbokkam di rakkam di Serigne Jili Fall mu Cheikh Modou Ablaye Fall Ndar mu sëñ Ablaye Fall. Sëriñ Mamor waa kër sëñ Ahmadou Ndumbe Xabbaan ñoom ñooy yegg si léegi nii. Mbakke Mbakke te wàcc seen maam ja woy juróom wa na mu meloon ci sëñ Ahmadou Ndumbe Xabbaan. Sëñ Mamor nag dafay jëmm joo xam ni ci yoon wi taxawaayam ak jëfam ak njàmbaaram ak ni muy doxalee jëfi sëñ Ahmadou Ndumbe ci kër sëñ Tuubaa yi, nga xam ni sëñ Mamor kër sëñ Tuubaa yi foo dem nga gis taxawaayam ak njàmbaaram ak ni mu mel. Moo tax sëñ Seexuna bi mu toogee rek mu ni jëmm ju baax a ngi nii toog. Sëñ Mamor mbaax rek nga xam ci moom, yitte rek ngay xam ci moom, bëgg lu baax kat ngay xam ci moom. Kon Mbakke sëriñ baa ngi lay dalal, nga fekk fi sëñ Jiili doomi sëñ Modou Ablaye Fall Ndar, sëñ Jiili Fall nday jabaay, xam ni moom mii diggam ak sëriñ bi du ñaari jëmm, benn jëmm la. Waxtu wu ne saa su ne day jiitu si ay fan, bu bis bu jeexee mu toogaat wan sëriñ bi ni ko yëf yi ñoo ko bokk. Kon dañ doon dalal Cheikh Abdoul Khadir xalifa Cheikh Ma Pati. Fi nga dikkee nag moo baax, waaw, ndax ñii ak sëñ Ahmadou Ndumbe bu a sëñ Cheikh a Teex buñ ko doon wax duñu fi jóg, benn la. Ah waaw, jëf day am seede. Nee na sëñ Ahmadou Ndumbe nee na moo defar Cheikh Ma Pati, moo tax lu amul seede baaxul. Kon seede si mooy lii.
Kiram yasurani fi ansi il jilsati al mubaraka an aqifu amamakum li atahadasa ma'akum muhadasatul diniya wa qabla kulli shay'in wajihu azkuri ila shaykh al karim a shaykh Serigne Abdou Khadir Djily Mbaye. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi yëkkati kàddu asalaamu aleykum wa rahmatullah. Kàddu googu nag ñu am ndigalul yëkkati ko ci sunu wayjur wi ñu àndal di Serigne Abdou Khadir Djily Mbaye, di ca jiital kàddu nuyoo, kàddu siyaara. Mu mel ni nuyoom ak siyaaraam daf koy jiital ci wasilaam wi yëg si léegi, nga xam ni moom toogaayam bi li mu doon kawe kawe bi mu yëgsee doonte ni moo ko féete ay at ca kaw, waaye xam na ni cër bi subhaanahu wa taala moom mii la ko jox, mu wàcc toog ci suuf ànd ak ñun. Woyof googu la sunu borom dogal ci moom, ñun ñëpp xam nañu ko. Yal na Yàlla fayal na ko.
Waaye jotaay bii ñu toog ci ëtt bii tey, jenn jëmmu dongit waral ko nag, muy Sëriñ Seexuna Faal yaa salaam. Sëriñ bi di ñaan subhaanahu wa taala, yàlla na fanam wi di aw doj ci barke Seexul Xadim. Di am mbégte ci njabootam gu tax mu ñëw ci waxtu tàkkusaan wi nga xam ne ñun ñëpp xam na ne waxtu ijaaba la, waxtu ñaan la. Mu ànd ak njabootam gii mu àndal yëgsi ngir siyaar si ko. Ki jiitu ci àndam bi ak njabootam gi ma ngi nii toog di Sëriñ Seex bu Sëriñ Atteex Mbay. Bu nu nee Sëriñ Seex bu Sëriñ Atteex, ñëpp dinañu xam ne kenn la ci dëkk bi, waaye kenn la ci njabootu Sëriñ Jili gi. Waaye ma ngi ànd ak wëllëreem Sëriñ Biram Juuf, ma nga nee toog. Ma ngi ànd ak wëllëreem Sëriñ Abdou Gueye, nga xam ni foo gis Sëñ Jili gis ko fa, ma ngi nii toog ci wetam. Waaye ma ngi ànd ak ñaari njabootam yoo xam ni nag sori nañu ci moom lool, muy Majëmb Sawaare mii nga xam ni moom la dajale woon Tayba gépp, ni leen xool leen ko, maa ko fi teg, mooy samay tànk, mooy samay loxo, mooy samay bët. Waaye ànd ak taalibeem bi nga xam ni it nag wax dëgg Yàlla, lépp lu sëriñ bi di doxlu ba lépp lu muy liggéeylu doy na ko ci sëkk, muy Sëriñ Pape Soare mee toog. Waaye ñu ànd ak jëmmu ji xeebu ji nga xam ne nag moom la Yàlla na toog kàddu gi moo yoree ko di ko wax. Waaye xeebu ci lool nag, ñàkk ci xam-xam lool. Sëriñ Seexuna, sëriñ bi nee na ma ngi lay siyaar, di la ñaanal sa barkeb maam, Yàlla bu la ci kenn ëppale. Kooku mooy Sëriñ Maam Mor Seck, nekk ko amul taxawaay moom it ci yoonu kër Seex Ma Paate Mbay Rijaal. Yàlla na Yàlla sàmmal nu ko. Mu mel ni kàddu yi nu sëriñ bi yónni toog, nga xam ni ca tàkkusaan ba tey ma nga nuy sa, waaye am ndonga mokkal du ko yomb. Waaye lanu ko sa la mu ca mën a teqante rek lay cay teqantal, jox ko ka nga xam ni moom lañ ko ko joxloo. Ki nga xam ni kàddu yi jëm si na ci moom di Sëriñ Seexuna, li ñu bëgg a wax ci Sëriñ Jili mii, wala jëf ji nga xam ni Sëñ Jilee ngi koy jëf ci digganteem ak moom, moo nu ko gën a xam. Sëriñ Seexuna, sëriñ bi nee na ma ngi ñaan subhaanahu wa taala, Yàlla na la sàmm te aar la, làq la it fa yàq yëgul. Wax ni sa jëmm jii dey dina ko seedeel mboolem ku rot ci Tayba ni su ci bari woon ay jëmm, Tayba dina melo melo woo xam ni benn dëkk ci Sénégal du ni mel. Ci diirub at yi gàtt nag yi nga xam ni def nga ko fi, jëmmal nga Tayba ci lépp lu mu mën a doon. Waaye li ko ëppal solo ci sa jëmm ji mooy képp koo xam ni doomi soxna la, waaye képp koo xam ne ñoo ngi wut tudd ak mbaaxam, fexe nga ba mu rot ci suufu Tayba. Te it nag yéen moom ci gubtin ngeen, fu ngeen sëgg ruus fa, te ruus ga njariñ rek lay doon. Nee na loolu ci la njëkk di sant subhaanahu wa taala, soog koo sant ci xéewal yi nga xam ni yaa ngi ko koy defal ci njabootam yi. Teraanga ju ne defal nga ko Tayba. Tey képp ku dugg ca jumaa jee rek, wax dëgg Yàlla sa xol féex na, sedd na. Te it nag grâce à yow su amee, wax dëgg yow la. Loola am na ci mbégte bu baax. Man na ni mënalu ko woon boppam, waaye axa kay mënal na ko boppam, ndax kenn jiitu wala ci njabootam te yaa ngi ko ko defal. Kon loolu ma ngi la ciy ñaanal sunu Borom subhaanahu wa taala ni ma ubbi ko woon rek, sa barkeb maam Yàlla bu la ci kenn ëppale ci barke Seexul Xadim. Bég na ci yow lool. Wax ni nag bu njaboot yépp meloon ni yow day, moom dina noppalu ci lépp lu mu mën a doon ci loo xam ne ab coono la war a na doon, nga xam ne wàcce nga ko ci, wàcce nga ko ca tey jii. Kon loolu du man lu may ñaanal la ci. Yal na Yàlla sàmm la te aar la, yal na Yàlla làq la fa yàq yëgul ci barke Alquranul Karim. Lii nga xam ni moom la fi indi barkeeloo ko, wóor na ko ni tey lépp loo xam ne bis bi laaj na ko, su ko mënoon moom moo koy def. Waaye képp ku ko ko fi defalit, na nga xam ni yaa ngi ci biiru njabootam, moo tax rek nga defal ko ko. Kon sëriñ bi, Tayba gépp ànd nañu di ñaan sa bis bii, yàlla na ko Yàlla ful. Sa bis bii, yàlla na ko Yàlla barkeel. Sa bis bii, yéene ji nga ci am, yàlla na nga ci gis lu gën a kawe sa njort. Man day barke Alxuraan ak a néew lu nit di am ci soxla ni ma damaa bëggoon ku ma wàcceel ba ci njóob gi nga xam ne damay taxaw ni ñoom day suñu doon watee dëkk bi te soxla wu ma ko, ñoom laay wateel sama carte. Am nañu bisu Alxuraan, waaye du ma passé ak ñoom benn kaamil. Waaye daara jama nekk, wallahi jàng nañu ñetti kaamil ngir suñu Borom defal nu sutura ci bisu Sëñ Seexuna Faal bi, barke Seexul Xalifa. Kon loolu way jur wu baax wii ñu àndal moo tax ñu man ko, moo tax ñu di ko def. Ah, moom it nag dañuy wëlbatiku di ko ñaanal, yal na Yàlla sàmmal na ko te aaral na ko, ndax it lii it nag wërsëgam la ci Tayba.
Bi mu yoragul Tayba, lii ñëwagu fi. Kon su fi lii ñëwee ci moomeelam, nañu xam ni kat subhaanahu wa taala ci moom la ko dogale nag. Ñu sant ko ca ba pare, sant ca sunu borom, wëlbati ko sant ko ci moom mii nag. Muy nit ku yaatu, ku tabe. Damay wax ni sëñ Jili, bu ngeen bokkee toog 3 waxtu, nga xam ni moo la ëpp yar ak lum la ëpp ëppi at nag. Ndax jëmmam ji fi mu ko féetale, du geestu, du defarub toogaay. Man bi ma toogee léegi, fu ne geestu naa fa, fu ne wëlbatiku naa fa pour jekkalub toogaay. Waaye sëñ Jili, ku séq ak moom bisit xam ni moo la gën a tabe. Ndax bis ba mu xewle nga ñëw yëkkati sa wërsëg jox ko, boo ëllëgee bu la fekk see nga xam ne defoo woon dara. Mbay yaaram, yow it Yàlla bu la kenn ëppale ci sa barke maam. Ñun dey bég nañu ci yow bu baax. Tayba gépp it bég nañu ci yow bu baax. Sutura nga ci Tayba, xéewal nga ci Tayba, Yàlla na Yàlla saxal ko. Kàddu gi du mën a gudd, waaye li may bëgg a wax yéen a ma ko gën a xam. Sëriñ bi daal ku xër la ci njaboot. Njaboot gu séq ak moom rek teral na la. Man dey teral na ma ba terale ma sax ay baat yoo xam ni naa koy tudd ngir du ma ñàkk ci dépasse. Keroog bu ma ko joxeek léegi musuma làmb sama poos bi te fekkuma ci dépasse. Barke Alxuraan. Loolu moom bokk na ci tiraanga yi ma defal. Te it nag tiraanga gënu koo féete kaw. Kon wallahu xalaqa kulla daabatin min ma'in fa minhum man yamshi ala batnihi wa minhum man yamshi ala rijlayni wa minhum man yamshi ala arbahin yaxluqu llahu ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in Qadir. Sëñ Seexuna, aaye boobu wàccee nañu ko ci sa place bi. Mboolem di subhanahu wa taala bind, moo xam tànk lay doxe, moo xam biir lay doxe, moo xam ay pënd lay doxe, Yàlla na sa njaboot jëpp mucc ca loola ci barke Alquran. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Ni mu bëggee yoonu Serigne Touba, taxawaay yi mu ci am, moom itam bu ñu ko séenee danañu ko nuyu, ziyaar ko, nuyu Serigne Mamor Bourguiwé, honorable député, moom it yegsi na, ñu ziyaar ko, dalal leen. Xam naa ni ma bàyyi kaddu gi ak Serigne Cheikh.
Ok, jërëjëf Sëriñ Mouhamadou, kàddu yi am na solo, jottali gi itam am na solo. Delloo ay kàddu cant ak ngërëm jëme ko ci benn jëmm, waaye ci benn jëmm jooju sëñ Moodu Mbuub, ñaari jëmm dañuy làqatoo benn jëmm jooju. Muy benn bi jëmm jooju muy sëriñ Mamor Mbàkke mii di sëtub sëriñ Mandumbe Xabbaan. Ñuy ñaanal way juróom wi, jotaay bii mu jotaayoo ci bopp kër sëriñ Mandumbe gépp mu yàgg lool te mottali mbooleem naaru ñi ko fi jiitu woon ñëpp. Sa teewaay rëy lool ci sëriñ bi, waaye itam sëriñ Jiili Abdul Xaadir, fu mu nekk nga nekk fa, ku koy wër ci yow mii la koy wëree. Li mu représenté ci dëkk bi bari lool, waaye li mu représenté ci jotaay bi bari lool. Muy xam nan ni Sëriñ Touba moo defar maamam, jox ko cër, mu dellu woon fii di dimbali ñépp ba sos dëkk bii di Taïba ak Mbay. Kon Taïba Mbay daara la, la ka taxoon a jóg doon woon nii, ndax kilifa yépp dañ daan dem fu roqe ñu ci daara ñu toog fa ngir di fa jaamu Yàlla. Waaye nag kilifa bu ñëwee ci biir yi mbokkam def fa daara, faw daara ja day mujj a doon kër. Looloo def Taïba Mbay kër pénc ba tey jii. Moo tax ñu moom dëkk bi, muy chef de village dëkk bi, lu sëriñ Cheikhouna def ci dëkk bi ci moom la ko tàmbalee, laaj ko ci ndigal, mu ñaanal ko ci ba pare àndante ci ak moom, bu mënta ñëw mu boole ko ak ndawam yu baax yii. Moo xam sëriñ Abdou Latif la, moo xam sëriñ Cheikh Mbay Ateex mii la. Kon yaakaar naa ni sëriñ bi santam ak ngërëmam ci yow def na ko miraaran. Fu ngeen mës a daje rek, faw dana wax ni cërub boroom dëkk bi nga am du nëbbu mukk cërub Sëriñ Touba bi nga am. Waaye cërub Sëriñ Touba boobu nga am itam du nëbbu mukk sa cëru bopp, muy sa jikko yi tedd yu rafet yi nga xamante ni am nga ko. Loolu mooy feeñ fépp. Kon li sëriñ Cheikhouna Fall def yow la koy defal.
Yaa waroon toog sa kër lu cay teraanga ñu indil la ko te darawul ko lu li mu fi def rek yow la koy defal. Kon boo wëlbati ko indi say teraanga ci bis bii, kon xam nga ni sëriñ Cheikhouna lu ñu def ci bis bi rek yow mii la ko defal. Kon sëñ Mamor, boo toogee ngay léppam danañ ko seede te seede woon nañ ko bu yàggul képp ci jotaay boo xam amoon nga ko ak sëriñ bi ci biir dëkk bii. Sëñ Mamor Mbacke mii itam day kenn ci sëriñ bi, kennam kooku ci sëriñ bi doonam sëriñ Touba tax na muy kenn ci sëriñ bi, moo waral jotaayam bii ci kaw ak jotaayu sëriñ bii ci suuf. Waaye bi loolu jàllee te cëram ci fii nga xam ne mooy tey ba itam ñëpp xam nañ tund wii li fi sëñ Modou Xabbaan am bu ko fi jëloon la fay des mën na am du bari. Waaye muy jox ndigal ay taalibeem ni leen sëriñ Cheikhouna Fall lépp lu mu nekk nekk leen ci, lu ko waay defal man nga ko defal, ñun nga ko defal. Lu sëriñ bi nekk mu xam ko te ay taalibe boppam yi ànd ak sëriñ bi ñoo koy yónnee mbaa muy waxanteeg ñoom. Mbàkke sëriñ bi xam loolu bu baax a baax, di la sant di la ci gërëm. Waaye yàlla boolewaat leen ngeen maase jamono. Nga naw sëriñ Cheikhouna lool ginnaaw bi mu la nawee, nga bëgg ko lool ginnaaw bi mu la bëggee, boo moo waral sa jotaay bii xam naa ne du am jot. Ñu lay seedeel ni sëriñ Bassirou Mbacke xaar mi aw ba mi fi nekkoon, kii kenn la ci moom. 100 barab yu sëriñ Bass di dem, 909, sëñ Mamour mii day ànd ak moom. Mu naw ko lool di wax ak moom subaa ngoon guddeeg bëccëg, waaye di wax ak moom ci sëñ Cheikhouna Fall lu baree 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 bari ba ñu moog sëñ bi ñoo waroon a ànd. Waaye kokki bi sëñ bi dem te tey moo doon baax moo ni ko jiitu ma kokki, faaw may itam ma dem sëñ Cheikhouna Fall doog lay fekk kokki. Kon xam na ni lii nga toog du jot. Sëriñ bi yëg na loolu, bég na ci bu baax Mbàkke, te la nga ko waxoon rek def nga ko. Waaye tamit sëñ Modou, soxna see nga xam ne mooy soxna Ummul Xayri Fay newu fi, mi ngi Abidjan. Soxna Ummul Xayri Fay, sëriñ Cheikhouna Fall yaa salaam mbiram booli ci woon tukki, ndax yan bi mu yanul maamam ci réew mii jàppoon na ni munu cee boole bitim réew. Ba mu amee ay visa dëkk bu ne, dëkk ya gën a kawe, te visa bi mu ko yor ba mu jeex, man mii daan naa ci àgg moom ci wax ni que sëñ bi da ngaa war a génn, ndax waa fii soxla na ndimbal, waa biti tam soxla na ndimbal. Waaye mu wax ni yëg na ni daal li mu war a def fii faaw mu jox ci jéego yu sori doog a dem bitim réew. Lim yàq ci ay visa kenn xamu nu mu toll. Yàlla dogal garabu yaa salaamam gii ay naar ñëw fi, ñu jox leen ko, ñu testé ko, gis garab gi faj lu bari. Kook ba mu demee ca Maroc fekk mbokk yi ay docteur lan, biñ ko waxee yow lan moo la faj, mu ne man de bu ma demee daa am kun ma booleel, mu jox ma ay garabu yaa salaam, ñu ne ko loolu mënta nekk. Ñu daggal billet sëñ bi ni ko ñëwal, nga xam ne ba muy dem ci liggéey yaa salaam bi moo ko yóbboon Maroc. Ba tey jii ma wax la lépp lu liggéey ci yaa salaam waa Maroc ñoo koy jël, ndax docteur ya nekk Maroc ñoo xool yaa salaam jekk ñu su ko ba ne kii de li muy faj sëñ bi ak li nga bind ci kayit bi ëpp na ko. Ba tey garab yaa ngi fay dem. Waa Abidjan dégg loolu, waaye sax loolu yóbbu koon Abidjan. Waa kër sëriñ Jiiri waa daan sugu, ñu naan sëñ Maam Sugu, du noonu la, moo am bis ca Abidjan ni ko kat dafa am ngontal Cheikh Ibrahima Fall ca bis ba, mbaa cër buñ cëree la Cheikh Ibra ca bis ba, yow sëriñ Cheikhouna Fall yow lañ ko tuddee. Sëñ bi ni ko man de musumaa dem foofu te buggumaa génn, waaye baatub Cheikh Ibrahima Fall bi nga tudd tudd Abidjan, te loolu képp moo ma téye fii, kon Cheikh Ibra bëgg ma dem Abidjan. Lii moo ko yóbbu Abidjan ci bisug Cheikh Ibra buñ ko tudde woon, mu dagg billet ànd ak mbooloo dem ci bis ba di ko taxaw. Ba mu fa demee waa Abidjan gis ko bëgg ko ci taxawaayam, ci meloom ak ya ca aje yépp, ndax nit ku baax ku ko gis bëgg ko. Sëñ bi amaat fa ay fan, Abidjan gépp dagg topp ko ba bi muy ñëw fii ci donga yii, am na ñoo xam Abidjan lañ ko ko joxe. Am na xale boo xam daa tëwoon ay mbokkam ci fànn yépp, waa Abidjan jël ko ni ko yom tey mi ngi nii ci mbooloo mi di toppatoo murit yi. Ak feneen ak feneen foo xam ni dama naan sëñ Cheikhouna mooy borom nationaliste yi. Li fi nekk ci ay donga sëñ Mamor ñoo xam ne mat na juróomi nationalité yu bokk na Sénégal, te ay ñu tëll la ñuy doon, tey mu defar leen, tey ñi ngi fii ànd ak sëñ Cheikhouna Fall. Ba mu fa demee itam ci la xamanteeg soxna su tedd sii Muy soxna Ummul Xayri Fay, mu dëkk Sénégal, nekk foofu di liggéey, nekk jigéen ju jàmbaare. Moom soxna Ummul Fay, jigéen ju am personnalité, jigéen joo xam ni ambassadeur u Sénégal la ca dëkk ba mu nekk, ci taxawaayam ak njàmbaaram, donte jigéen la. Mu xamanteeg Serigne Cheikhouna Fall, Yàlla dogal Serigne Cheikhouna di lépp, muy lépp Serigne Cheikhouna. Kooku bu yabalee ay mbokkam, magam sëñ Omar Faye, mu ànd ak soxnaam soxna Rugi Ka ak xaritu Omar muy sëñ Pape Doudou Fall, yaakaar naa ni soxna soosu kon def na lu ko war. Li mu yónnee ci sëriñ bi ci alal ci bis bi, defaroon na sëkk bis bi. Yemu ci mu yebal ay mbokkam képp dayoon na, waaye teraanga ji ngeen gisaat teb ci ceeb ak dëwlin ak mbooleem la ca aju yëpp, mënuñoo wàcce lépp. Soxna si yable joxewaat ko, ay mbokkam indi ko. Kon day wane kooka jàpp gi mu jàpp sëriñ Cheikhouna, Sëriñ Touba ak Cheikh Ibrahima Fall képp moo tax. Kon sëriñ bi mi ngi koy sant, mi ngi koy gërëm, di leen ko yóbbante. Te li ko gën a neexaat ci sëriñ bi mooy kooku xam nañ ni taaliba Cheikh la, Sidi Hadji Malick mooy sëriñam. Waaye loolu du fi guléet, ndax wax nañ ko rek, sëñ Modou Mbuub lan doon wax rek. Mbooleem sëñ Mamor, li gën a rëy ci jëf yi ñu di ko indi fii, danga naan benn taalibe Cheikh Sidi Hadji Malick, ñaari taalibe Cheikh Sidi Hadji Malick, ñett taalibe Cheikh Sidi Hadji Malick, ñeent taalibe Cheikh Sidi Hadji Malick, ba si soxna sii tey ñoo ko fiy def. Loolu nag bu amee.
Ñu ñaan nga dajeeg ci ngërëmal Serigne Touba. Rafet nañ ci njort. Moo ngi nuyu Serigne Abdul Xaadir Jili Mbay, muy sunu wéyjur, muy sunu sëriñ, muy sunu xarit. Li tax ma ni sunu wéyjur, nee na bi muy gën a doon tut tànk laa ko daan gis kër Serigne Ibra, muy wéyjuram wu baax wii. Moo tax ma ni sunu wéyjur la. Bi may ñëw itam, mu ngi ànd ak Serigne Abdul Ahad Ñang, muy sët ci sëñ Afiya Ñang, ànd ak Serigne Mam Góor Njaay mi toog di mbokkum Serigne Seexuna, di ndijaayam, muy njabootu Serigne bi, ànd ak Serigne Demba Jaañ mi, moom it bokk ci sunu njaboot, ak mboolem njaboot gi ñu fi fekk yépp. Loolu yépp it ngir fonk bis bi la, ndax borom bis bi muy Cheikh Ibrahima Fall daa doonoon kenn ci sëñ Ahmadou Ndumbe Xaban. Sëriñ ma Ndumbe benn xarit la amoon wala ñaar, mooy Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Ndaam Abdourahman Lo Ndaam. Ñaari xarit yooyu la sëñ Ahmadou Ndumbe maamam amoon ci yoon bi. Keneen ku ñu dégg dañu ko wax, waaye ñaar ñii moom ay xarit la ñu woon ci sëñ Ahmadou Ndumbe. Kon sama diggante ak sëñ Seexuna, nee na du hasard, nee na lu yàgg la. Boole nag, Yàlla ci boppam moo koy def, waaye ànd jikko moo koy def. Te sëriñ bi, sa jikko rafet na. Weer wi moom xat na lool ci bis yi, waaye lu mu xat-xat faaw ñu boole ci bis bi, ndax jikkoy sang la yor. Ne dafa wax léegi ni Serigne Cheikhouna international la, waaye moom am na lu ko ci ump, ndax li ëpp ci ay mbiram ñi ci xam dara bariwul. Te ñun dañuy dem ci àddina bi yëpp, waaye ñu ngi koy dégg, te li ñu koy dégg lépp lu rafet la. Ne ni Serigne Cheikh Fatma daf daan wax ni nit danañ koy yàllu wala ñu béral ko, waaye suñu koy yàllu nanañ koy yàllu ci lu baax. Waaye moom mii di Sëñ Seexuna, lu baax rek ci lañ koy yàll. Nee na sëriñ bi jërëjëf. Nee na Yàlla nga ko yàgg woote. Nee na ñu yàgg la fay fekk. Nee Sëñ Abdul Xaadir mii toog.
Sëñ Mapaate Mbay mii way juróom.
Moom.
Moom.
Damay wax ne kër sëñ Mandumbe.
Dafay wax ni kër sëñ Mandumbe.
Bu doon am mbaar.
Bu doon am mbaar la.
Ñeenti jën yi.
Ñeenti jën yi.
Sëñ Mapaate.
Nee na Cheikh Mapaté di jàll.
Mbaar nag.
Mbaar nag.
Boo dindee ñeenti jën yi.
Boo ginnee ñeenti jën yi.
Bu daanu wut.
Nee bu daanuwut.
Dana weng.
Day.
Dana weng.
Nee na mbaar ma dana weng.
Nag moom.
Waaye moom mii.
Loolu moo nu boole.
Loolu moo ñu boole.
Waaye nag.
Waaye nag.
Sunu kilifa la.
Sunu kilifa la.
Daa woyof rek.
Dafa woyof rek.
Doon maamam.
Nee na doon maamam.
Moo tax mu toog suuf.
Moo tax mu toog ci suuf.
Waaye mënoon naa toog ci kaw.
Waaye mënoon naa toog ci kaw.
Te du yàq dara.
Te du yàq dara.
Kon nag sëñ Abdou Khadir.
Nee na sëñ Abdul Xaadir.
Sëñ Seexuna ngi nii.
Sëriñ Seexuna ngi nii.
Njaboot gaa ngi nii.
Njaboot gaa ngi nii.
Ñu ngi la koy dénk.
Ñu ngi la koy dénk.
Nga gën koo jàppale.
Nee na nga gën koo jàppale.
Gën koo taxaw.
Nee na gën koo taxaw.
Te lii ma lay wax.
Lii ma lay wax.
Bu fi sëñ Ibra Xujja ñëwoon.
Nee na sëñ Ibra Xujja xalifa bi bu fi ñëwoon.
Du weesu lii.
Nee na du weesu lii.
Ndax sëñ Abdourahim waajuram.
Nee na sëñ Abdourahim wuy juróom.
Ci njaboot Cheikh Ibrahima Fall la bokk.
Nee njabootu Cheikh Ibrahima Fall la bokk.
Sëñ Abdourahim ci boppam.
Sëñ Abdourahim ci boppam.
Ci njaboot sëñ Modou Xabaan la bokk.
Ci njabootu sëñ Modou Xaban la bokk.
Kon dërëm bi génnul gaal.
Nee na dërëm bi génnul gaal gi.
Te lim fi nekkee.
Lim fi nekke.
Dara umpuñu.
Dara umpunu ci.
Te lépp lu baax.
Te lépp lu baax.
Mboolem ñi nga xamante si nii.
Mboolem ñi nga xamante ni.
Ñu ngi ci dëkk bi.
Ñu ngi ci dëkk bi.
Damay seen jëwriñ.
Te may seen jëwriñ.
Dama leen di wax ne leen.
Dama leen di wax ni leen.
Leen futtiku.
Dee leen futtiku.
Ànd ca liggéey.
Dem ànd ci liggéey ba.
Ndax lu baax.
Lu baax.
Fépp la ne.
Fépp la ne.
Te foofu mu nekk.
Te foofu mu ne.
Kër Cheikh Ibra Fall.
Kër Cheikh Ibrahima Fall.
Te lu baax.
Te lu baax.
Foofu la commencé.
Foofu la commencé. Te foofu la yam. Nee na bés bu ne loolu la wax ay taalibe.
Bu baax.
Ne sant nañ bu baax.
Gërëm nañ la bu baax.
Gërëm nañ la bu baax.
Yàlla nañ ci dajee ngërëmal sëñ.
Yal nañ ci dajee ngërëmal Serigne Touba.
Te lépp luñ ci jëf.
Te lépp luñ ci jëf. Ne suñu borom nangu.
Tànki ñëw yi.
Tànki ñëw yi. Ak dellu yi. Yal na doon aw yiw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatu. Ñu tàllal. Amin Mbakke. Nee na Maam Birama tànn Cissé.
Mi meññi soxna Aminta Cissé.
Mi meññi soxna Aminta Cissé.
Bi sëñ mag bi jógee.
Nee bi fi sëñ bu mag bi jógee.
Sëñ Mandumbe la jox boppam.
Nee na sëñ Mandumbe la jox boppam. Ci jërëjëf. Amin, amin Mbakke. Amin Mbakke. Amin.
Salaam di sëtu Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina. Ku bañ ku la leeral nag doo taal lamp, waaye Cheikh Ibrahima moom taal na lamp yi ba lamp yi leer ba pare. Kon ñu ngi lay ziar bu baax Fall yaram, di feddali suñu kóllëre ak yow, di feddali it suñu cofeel ak yow, waaye di ziar suñu mag, suñu xarit Alxaaji Mour Mbub mii, di ziar Alxaaji Buur mi ci suñu wet, di ziar fay mi ñu àndal, ngam moom tribunal bu Tiwaawan la ne, di ku baax, waaye tey rakkam boole ñu ak teraanga jëm yéene Serigne Cheikhouna, ni na nu ànd ñu indil ko ko. Nee na bu mënoon a ñëw moom mooy daggal boppam billet ñëw fekk si la, ndax jar nga lu raw loolu. Te wax dëgg Yàlla, sag mbaax ak sag yiw ak sag bëgg Cheikh Ibra ak xam yow yaay kan, moom moo tax mu am ci yow cofeel. Xoolul ci yow dara, gisul ci yow dara, Cheikh Ibra Fall rek lay xool ci yow. Looloo tax mu boole ñu ak rakkam ji nga xam si ni lu baax lu muy def rakkam ji la koy teg ci loxoom. Mu nekk rakkam ji des ci moom rek te rëkk ko, nekk ci tribunal bu Tivaouane di fa liggéeyee. Ñu ànd ak soxnaam, mi ngi ne ci suñu ginnaaw. Teraanga ji daal nee na su mënoon a yeew ay giléem dala koy yeew indil la ko. Su mënoon a bopp bi waa Bargny gépp ñu ñëw, ndax li nga ko defal waa Bargny gépp dinañ ñëw. Moom nag baayam day taalibe Cheikh Seydi Hadji Malick, baayam yaakaarul ku du Serigne Babacar Sy, moom it yaakaarul ku du Cheikh Seydi Aboubacar. Waaye nee na lii mu commencé ak yow da kaa samp, mu nekk kóllëre gu muy samp ak yow. Nee na mi ngi ñaan Yàlla at mu jot mu mën lu ko raw, te nee na xam na ne boo ko ñaan la Yàlla defal ko ko. Kon Serigne Cheikhouna, kàddu yi du gudd, ndax yow suñu mag nga. Ñoo boo toogee bët bi ñuy xool sëñ Moustapha Mbacké rek laa lay xoolee, moo tax soo toogee amu fitu jël kàddu. Waaye daal lii moo nekkoon kàddu yi nga xam si ni moom la soxna si waxoon ne bu ñëwee nan la ko wax. Nee na ñu ngi lay sant di la gërëm. Man nag dafa am lu ma dab ci yoon wi, Muy fay mii dañoo ñëw ba ci yoon wi, mun ma ndeke yow yaa salaam mu ngi ci ruq bi taw xawma yaa salaam. Kon boog sëriñ bi jàpp ko nga sotti ko ci salaam gi. Waaw, moom mii daal bëgg nañ mu kawee. Tribunal bu Tiwaawan la nekk, waaye ku fa am tolof tolof ci bureau ngay jaar moo koy réglé. Bañ nag kilifa gu fi ñëw ci moom lan lay booleel. Mu nekk xale bu yaru, xale bu teey, xale bu dal. Sëriñ bi daal bëgg naa ngeen am lante yéen ñaar ba looy lijjantee di Tiwaawan ci ay këyit, jërëtul ngay def déplacement, woo ko téléphone mu doxal la ko, indil la ko incha allah. Fall yaram, ñu ngi tuub bu baax di jéglu sëñ Modou.
Jërëjëf Pape Doudou.
Moom maa ngi sant bu baax sëñ.
Ne mu ngi sant bu baax Serigne Omar, sëñ Omar Faye. Nee na mi ngi sant bu baax Serigne Pape Doudou mi toog ak soxna su baax si ñu ànd ak ñëw.
Di nuyu imam Maguette mi.
Nee na mu ngi nuyu imam Maguette mi toog.
Nga xam ne Taïba Ndiaye la jógee.
Mi nga xam ni tey ba Njaay la jóge.
Di sama xarit lool.
Di sama xarit lool.
Di ku baax lool.
Di ku baax lool.
Ñu seq géew xam-xam.
Nee na ñu seq nag géew xam-xam.
Mu bokk ci njabootu Seydi Hadji Malick.
Nee na mu bokk nag ci njabootuk Seydil Hadji Malick.
Bokk ci ñi nga xam ne.
Bokk ci ñi nga xam ni.
Dañuy waxtaan ci suñu biir lu bari.
Dañuy waxtaan ci sunu biir lu bari.
Mu di ma yokk.
Mu di ma yokk.
Ñuy waxtaan.
Ñuy waxtaan.
Ci lépp loo xam ne.
Ci lépp loo xam ni.
Luy defar rek la.
Luy defar rekk la. Nee na yëg na teewaayam.
Maa ngi lay sant.
Imaam, ñu ngi lay sant.
Di nuyu buur géwal.
Nee na mu ngi nuyu bur géwél.
Ak El Hadji Ndiaye ñi ma àndal ñëpp.
Ak Alxaaji Njaay ak ñi mu àndal ñëpp.
May wax nag ne.
May wax ni nag.
Soxna Umu Xayri Fay.
Soxna Umul Xayri Fay.
Maa ngi koy sant.
Maa ngi koy sant. Maa ngi koy gërëm.
Abidjan la ñu xamante.
Abidjan la ñu xamante.
Bi ma ñëwee mu ni ma.
Bu ma ñëwee mu ni ma.
Ku ñuy wax Soxna Ndiaye boole ñu.
Ku ñuy wax Soxna Njaay moo ñu boole.
Mu ne man de.
Mu ni ma man dey.
Taalibe Sëñ Babacar laa.
Taalibeb Serigne Babacar Sy la.
Waaye def naa la sama bunt.
Waaye def naa la sama bunt ci kër Cheikh Ibrahima Fall.
Démb rek ci mujj.
Démb rekk ci mujj.
Maa koy wax sëñ Jili mii.
Maa ngi koy wax sëñ Jili Fall mi toog.
Ni ko 2 million la ma yónnee.
Ni ko 2 million la ma yónnee. Moom soxna Umul Xayri.
Moo tax bi li ñëwaatee.
Moo tax lii bi mu ñëwaatee. Ne daf ma bett.
Kooku nag.
Kooku nag.
Aw ma fayam.
Awma fayam.
Yàlla ko Yàlla taxaw.
Yàlla ko Yàlla taxaw.
Te yemu ci tamit.
Te yemu ci itam.
Luy café.
Luy kafe. Moo ma ko yónnee.
Abidjan la ko jëlee.
Abidjan la ko jële.
Sarsi ay oto.
Chargé ko ci ay oto. Indil ma ko fii. Loo fi gis ci café.
Soxna soos moo ko.
Soxna soosu moo ko fi indi.
Kon kooku nag.
Kon kooku nag. Awma fayam.
Yàlla fay.
Yàlla na ko Yàlla fay. Te sàmm ko. Te aar ko.
Alxuraan.
Nee na ci barkeb alquranul karim. Tàllal leen. Jërëjëf buur, bismillah. Alxaaji Sëriñ Mamor, honorable député, sunu mag sunu xarit la ñuy jox kaddu gi. Honorable député Soxna Garasi moo indi ceeb bii ngeen gis ak teraanga ji mu àndal yépp, nekkal fi nag le premier ministre Ousmane.
Rahmaani rahiim. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wa sultaani. Barke Borom Tuuba Xaadimu Rasuul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ñu maytu caméra yi.
Ñu ngi sant Yàlla sunu borom bu baax a baax, di julli ci Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wa salaam, di sant bu baax Seexuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, waaye di njukkal tey jaajëfal Sidi Ibrahim Lamp Babil Mouridine, di jiital ci sunu nuyoo ak sunu siyaar, di nuyoo bi gën a tedd, di nuyoo jullit, di ko yëkkati, di ko jekkal ba mu jekk, Teg ko ci loxol Sëriñ Seexuna Ya Salaam Ibnu Sëriñ Abdourahim, moom Sëriñ Muudu Moustapha Fall, moom Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu, ñoo ngi lay siyaare bu baax Fall, di am mbégte lool ak contentement bu rëy ci sa jëmm ju màgg ju tedd ji. Ki tax nga mel nii di sa maam Cheikh Ibrahima Fall, lépp lu mu defan ci yow delloo nga ko, fàtte woo sa maam benn yoon. La Sëriñ Ahmadou Batoor waxan Cheikh Ahmad Bamba, danga koo wax sa maam Cheikh Ibrahima. Noon na ko bul fàtte Bamba, waaye yonen ba ak kuréelam ya, segam ñoo xëy ni mes, xam nga ne àdduna tas na. Waajal ta bay saw sas ta xam ni kenn du fi des. Waaye yow waajal nga sa maam Cheikh Ibrahima. Léegi bi Sëriñ Abdou Khadir di yëkkati ay kaddu, dégg naa Sëriñ Seex Saar ni ko dangaa war na toog, Sëriñ Seexuna fekk si la. Ma ni déedéet, doom akub taalibe yam bu ñu nekkee ca la ñu war a nekk, jël seenu tànk teg ko ci yoonu siraatal mustaqim, nga daw wuti ci moom mu joxoñ la Yàlla ak Yonent ba ak Sëñ Bamba ak Seera Faal arrière ba noppi wan na duma ca dara. Joojo doom fu mu nekk war nga koo ndamoo, war nga koo sagoo. Kon Sëriñ Abdou Khadir war naa solu dàllam ñëw fekk si la. Fii nga nekk rek mooy dëgg. Wax naa barki démb, yàggul laata Sëriñ Maam Moor Mbakke mii di jóg, wax nga ko, danga ni maam Birama Taani Siise di maam Ibrahima bi muy liggéeyal Seex Mat Bamba Xaadim Rasuul ba sëriñ bi wàcc ab liggéeyam, lépp ci Seex Ahmadu Mandumbe mi maami Sëriñ Maam Moor mi la ko àggalee. Waaw, ndax ñu toog xam nañu kan mooy maam Birama Taani Siise? Mooy sa maam yow mi. Maam Birama Taani Siise mi sa maam, la tax mu jël léppam jébbal ko sëñ Mandumbe bi sëñ Bamba làkkoo, ngor gaa tax. Moo tax sa jukko ji ak sa dal gi ak sa ngor gi ak sa tey gi ak sa maandu gi ak sa diine ji, waaye sa lislaam ji, waaye jël sa lépp jébbal ko Yàlla, sa maam Seex Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul moo la ko jàngal. Borom Tuubaa sa maam moo waxal ni sahidtu bi anna Allaha rabbul xalqi wa anna Ahmad rasulul xaqi. Sa maam rekk tax ñu xam Yàlla. Moo ni maa ngi seede ni amul benn buur bu dul Yàlla, mooy bind te mooy rey te du tàggu kenn, moom borom baax. Waaye noonee laay seede ni Muhammadu Rasulullahi mii di doomi Aminata ak Abdullahi mooy yonen bi Yàlla yónni ci ak dëgg. Sëñ Bamba nee na maa ngi koy seede. Sëriñ bi jukko ji ak silwise gi, ku xaman sa maam xam ni yaa ngi ci yoon wi, waaye dabagoo leen, ndax Seex Mat Bamba Xaadimu Rasuul sa maam ñaari téer rek la amal. Kenn ki maam Mor Toola Wàdd la, mooy bàyyi président Abdoulaye Wade. Kenn ki sa maam rek nag, maam Birama Taani Cissé. Keroog bi Seex Mat Bamba Xaadimu Rasuul wàccee ab liggéey, Sëriñ Muudu Moustapha mi taam jële ko njaareem andi ci biir jumaa ji, bal tàkkul sagar xeeñul. Keroog la sa maam Birama Taani Cissé arrière, jël peel gas am pax ba mu yaatu lool, mu jekkal ko ba mu jekk, ñu naan ko Birama Taani Cissé, ana loo xewle, ana looy def nii? Muy mëm rek di gas rek ba pax ma yaatu, mu jël taabalu machine ba yoor ci biir pax mi, jël machine ba yoor ci biir pax mi, jël centimètre ga ak ciseau ba ak pilotu wañu yoor ci biir pax mi, daal di koy suul. Ñu ne ko Birama Taani Cissé, ana lu xewal lii? Mu ne kuy ñawal Cheikh Mat Bamba ba mu xëy wàcc ab liggéey waratoo ñawal kenn. Kookee moo jur soxna Aminta Cissé mi nu jël mu boole koog ñaari paane ngordu dénk ko Serigne Moudou Moustapha moom Cheikh Ibrahima Fall, mu dëkkoo ko am ci Serigne Abdourahim sa baay mi nu jox soxna Aminta ñang sa ndey. Fii nga dëkk, Serigne bi, fii nga dëkk.
Doy na sëkk ci sa jukko ju rafet. Sa maam Seyduna Muhammad moo ne al muslimu man zallimal muslimuuna min lisaani wa yadihi. Ñu ni ko rasulullahi, loo bëgg a wax? Mu ni jullit dëgg mooy ki nga xam ne jullit yépp dañuy dajaloo mànkoo mucc ci sa ayu gémmañ ak sa ayu loxo. Sëriñ Seexuna, yaa salaam, beddiwoo kenn, xeeboo kenn, dóoroo kenn, xasoo kenn, yàqaloo kenn, loroo kenn, xanaa doon njariñ lu antik lor. Yow mi la gaa yi seet. Li tax mag ñiy xëlëf xëlëfee ak ndaw ñiy xëlëf xëlëfi, góor ak jigéen di xëlëf xëlëfi, am na lu tax. Ana Muudu Mbuub? Nee naa la kuy daj ba dajatul, toog ba ci yàgg daj bay dajale, ñàkkul koo dajeel. Ki gaa yi dajeel mooy Cheikh Ibra Fall sama am. Sëñ Abdou Khadir, maa ngi lay nuyu. Sëriñ bi, ñun ñi jaxasoog yow xam nañu yaay kan. Sëriñ Seex Sarr dañu Mamor fii nu toog yaa for nu toog. Sama rakk ju baax ji yor rajo bi, fa tabarakallahu, ñëw na, waaye xam nga ni Fall, fa tabarakallahu, xat naa, te ki tax ma xat nag yow mii la. Yaa ma waxan ci biir néeg bii ni ma bis bii ànd nan ko ren, bu déwénee daan ko ànd, waaye ragal naa ni troisième édition bi àdduna ak bitim réew daan na soxla, waaye Sëriñ Mamor bu boobaa na nga xam ni sa yëfa la ko waral, xam nga ko. Gaa yi yaa salaam bi rek la ñuy wax, yaa salaam bi day faj, waaye li ñuy ragg yaram muy retax boo koo jàkkaarloo mën na wàññi ay millions di la jox, di la jox ci diplomate yi. Loolu la gaa yi war a gëstu mooy lan. Fall, yàlla na Yàlla guddal saw fan. Sab taalibe, sa xarit, di sama soxna, di honorable député Mame Grace Faye, nga xam ni keroog bi Yàlla sunu Boroom dogalee nu war a jëm fa tabaarakallaahu ci langue politique bi, dama sol sama dal teg ko ci sama oto, fekk si la ba Mbàkke sa biir kër. Nga tàbb ak ñun ci biir néeg ba, séq ak moom la nga séq ak moom, maa ngi toog. Nga ne ma buñ fi yaman mu doy, waaye dama bëgg ñu ànd dem fekk Sëriñ Basiiru Abdou Khadre ca tool. Keroog fa la ñu jullee timis, mu wax soxna si lam ko wax, mu dellusiwaat ba tey jii mu doon honorable député Tivaouane. Teraanga jee Fall di saakuy ceeb yee nga xam ne nag bokkut ak ceeb bu sew ruuj bi de, bee ceeb bu dijj bi la. Bee moom sëriñ bi fa tabaarakallah moom wutal ñu ko mën a togg lool, te xam naa ni ñàkkoo ko, féete woo ko sax Fall, ndax xam naa ni sa gétt gee ma gis, gis gëléem yi, gis nag yi, gis xar yi, maa ngi wat ci Sëñ Bamba, mboolem lu taalibe yi jox delloo nga ko si maam Cheikh Ibrahima Fall. Nee naa Sëriñ Seexuna bisam li ma ci gën a neex, day wàññi ay million teg ci kaw taabal ji ba noppi ni ku ñëw ma dem, ku ñëwul ma dem. Kon sëriñ bi ñoo ngi sàkkuwaat ñaan, di nuyu bokk yi nga xam ne ñoom lañ fekk, waaye di nuyu nag sunu frère, sunu xarit, directeur bu mag bi di El Hadj Ndiaye. Alxaaji, ñoo ngi lay nuyu. Ku xam sa waajur wu tedd wa di imaam sunu bàyyi Muudu Njaay, da nga xam ne nii rekk nga mën a mel. Bari at taxuta doon kilifa, néewi atit teewuta doon kilifa, cër la. Yàlla nee na maa yor samay ngëneel di xool kama neex def ko ca moom. Jël naa samay ngëneel, xool naa département bi ak commune bi ak région bi. Hélas, ay jukkoom neex na ma, yaram neex na ma, taxawaayam neex na ma. Wa anal fadla bi yadillahi yuutihi man yasaaw, wallahu sul fadlil azim. Ndam woo li nga jële bitim réew andi nga ko ci réew mi, waaye li nga jële ci réew mi bàyyi nga ko waa réew mi. Sa digganteeg Sëriñ Seexuna xam nañ ci lu bari. Diggante Sëriñ Seexuna ak réew mi xam nañ ci lu bari. Sëriñ Seexuna njariñ la, ndawalul guddi la, ku làmba daj da ngay yaakaar ni yow rekk la. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla mu guddal saw fan, yàggal sa taxawaay. Lii la président dénk, premier ministre dénk la ko, réew mi wóolu la. Fa tabarakallahu, Yàlla na nga ko doxal ba yéene jiñ ci am yépp, sunu Borom may la kattan nga ko àggalee.
Moodu, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm. Sëriñ Mansour Sy borom daara ji nee na baa doola mënta weesu loo ko defal mu uufi lex yoru deq ni maa ko yeyoo. Ku gërëmul doomu aadama doo gërëm Yàlla. Barki démb lay ngénte, sëriñ bee fi jiitu ak délégation bi. Sëriñ bi génnee nga agsi, te bi ngay ñëw ci sama bis xat nga, te loolu jëkkul tey. Waaye li ma la sant nag mooy gitaay bii di Tayba Mbay. Tayba sama maama ko moom, samay baaye ko moom. Sëriñ Seexu naa li tax ma ne ko fii nga dëkk, Sëriñ Abdou Khadir mi toog léegi mooy baayam, mooy ndijaayam. Soxna Ndey Mbay, Sëriñ Aliou di maami jëmm ji toog di Njaase. Sëriñ Aliou korcoroo ko jur, korcoro Rakki Faal ko jur, Rakki Faal Matar Xaale ko jur, Penda Ndonga Fari Mata Mbay Duwaare, Abdou Khadir Fatma Jaxate, Sëriñ Pir Demba Suwaare yoro astakan Xaali Amar Fall. Bu Sera Fall doonu woon sa maam it, bu la neexee nga doon jël cërub buur. Yal na Yàlla guddal saw fan. Moodu, nga nekkal ma fi, yore kaddu gi noo xam ni manewu ma ko noonu. Say wax a dàq samay wax, gën koo sell, gën ko yiiw, gën koo silwiise. Loolu dogalul Yàlla sunu borom la. Yàlla nga àgg, Yàlla boo ci roxaan, Yàlla boo fatti wax, Yàlla boo ci am benn gàllankoor. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla nu Yàlla boole jàmmal. Waar wi yaatu na, na ku nekk bay tan ànd ceeg yar, ànd ceeg teggin, te nu xam ni Sëriñ Seexu naa nii mu mel ak nii mu taxawee ci dëkku maamam, Yàlla la ak liggéeyum ndeyam. Jigéen bu dul wan na baat du jur doom ju am baat, te bu jur doom ju am baat day xaaraani borom baat. Soxnaa mi ñag ndeyam fii la jóge woon dem ci loxol Sëriñ Abdourahim. Sëriñ Dawda maamam mu ngi ci biir jumaa ji. Boo demee Njaaréem, jumaa jaay kër maamam, kii aafiyaay kër maamam. Ndumbe dannu ñang astawaalo maam Jaara Sëñ Bamba, Sëñ Seexu naay réew mi koy wondeelu. Abdourahim, Moudou Moustapha, Cheikh Ibra, Ahmadou Fall, Roqaya, Roqaya Njaay, Sayar Maram, Mandiaye Fatim, Bakar Waqi, Samba Sadio, Demba Njare Yàlla, Mabba Buri Njéeme, Njaajaan Njaay, Abo Darda, Rasulullahi sama.
Sëñ Mamour, jërëjëf. Kàddu yi am na solo lool. Yow da ngay nit ku baax, di nit ku tedd, di nit ku rafeti wax. Lii mu wax nii El Hadj, du tey rek la ko mos a wax. Bu nu musaana toog, daf may wax ni ma: Muudu, ma ni ko Mbakke, mu ni ma bëgg gi ma la bëgg, Yàlla képp laa ko seddeel. Yàlla def ma bëggal la sama bopp. Moom honorable député bi mu koy takk, man rek la invité ca añ ba. Rayum gàtt, togg ko ba mu neex, ñu añ. Waaye bi ñu demee nag ba timis gu dugg, mu xaw a lëndëm, mu ni ma nag doo fanaan, demal ñibbi. Ma ne ko damay ñibbi incha Allah. Kon moom sunu diggante da yàgg. Barki démb rek laa ko fekk Ndakaaru ci kër honorable, mu defal nu fa añ boo xam ni loolu taxawaay la. Fii yow rek lañ fi nekkal. Segam nag tox ko to cigarette yi ñooy weccome ko asamaan, ñun ñi nekk bokk géew mi te rafetal nga ko. Li la sëriñ bi ñaanal it mooy dëgg. Amatoo jot fu ne tey yaa ngi fay teewal honorable député. Grâce te grâce bi président Ousmane Sonko, premier ministre, di ñëw Tivaouane ci kër ndeyam ji mu di fa wàcc ba mu koy toggal ab ceeb, booba amul benn leader buy toggal président Ousmane ab ceeb, amul. Président Ousmane a ko wax keroog bi muy ñëw Tivaouane, ci ñi yoroon micro bi ci la bokk. Mi ni bi muy wàcc ci kër gii, booba ñi ko ñime woon bariwul. Grâce taxawaay boobu la am tey, moo waral tey mu am li mu am tey, nekk Assemblée nationale. Bi mu ñëwee itam ci présidentielle yi ak législatif yi, daa ñëw ba buntu këram mu taxaw, Nuyoog ay waajuram, yëkkati fa discours. Grâce loolu la am ci président Ousmane. Moo tax yow amoo jot. Ñaan googu la sëriñ bi ñaan ni la fépp da nga fa dem, fu ne da nga fa taxaw, waaye na nga xam ni bis bi sëb cëra, lu mu xat-xat ci nga bokk, yow fii nga bokk. Yal na Yàlla dëgëral la. Kon ñu déglu sëriñ bi.
Maa ngi sant bu baax.
Sëriñ bi ne mi ngi sant bu baax. Borom rajo, dindil écho bi.
Sëñ Mamor.
Nee na sëriñ Mamor.
Ñu ngi lay yóbbante.
Sëriñ bi ne mi ngi lay yóbbante.
Yóbbante bi nag yow laa ci jiital.
Nee na yóbbante bi yow la ci jiital.
Ci sab taalibe.
Ci sab taalibe.
Di sa mbokk.
Di sa mbokk.
Di sunu mbokk.
Di sunu mbokk.
Di soxna maam Giraasi.
Di sama maam Gracie.
Soxna maam Giraasi.
Soxna maam Gracie.
Damay wax ni su ma nee jëf fii.
Ne damay wax ni su ma nee jëf fii.
Jëf ja daa fekk ni.
Nee na jëf ja daa fekk ni.
Mu neex la lool yow mi kilifaam.
Mu neex la lool yow mi kilifaam.
Ndax kër gii.
Nee na kër gi.
Yaa ko sanc.
Nee na yaa ko sanc.
Yow sëñ Mamor.
Yow Serigne Mamor.
Te defe naa ni.
Te defe naa ni.
Cër bi nga am ci kër gi.
Cër bi nga am ci kër gi.
Heure boo xëyee day yokk.
Nee na heure boo xëy dafay yokk.
Waaye du wàññi ko mukk.
Waaye nag du wàññi ko mukk.
Benn sëñ Mamor fi daan ne.
Nee na mennum sëñ Mamor fi daan ne.
Tey fukki sëñ Mamor dañ fi ne.
Tey fukki sëriñ Mamor dinañ fi ne. Ndeysaan.
Loolu mooy njiglaay.
Nee na loolu mooy njiglay.
Boo ànd ak nit.
Nee na soo àndee nit.
Diir bi yàgg.
Nee na diir bi yàgg.
Wala nga dem ci barab.
Wala nga dem ci barab.
Fekkoo fa kenn.
Nee na fekkoo fa kenn.
Kenn nit fekku la fa.
Nee na kenn nit fekku la fa.
Ah, rafet njort waru la faa ba de.
Waaye sëriñ bi nee na rafet njort waru la fa ba.
Kon daa mel ni.
Dafa mel ni.
Ànd boobee.
Ànd boobee.
Jig na ma.
Nee na jig na ko.
Waaye jig na la.
Waaye jig na la yow itam. Ndeysaan. Nee na dëgg la. Cey. Wa nga dëgg de.
Damay wax ni.
Ne dafay wax ni.
Dañu ànd maak moom.
Ne da ngeen a ànd yéen ñaar.
Ñuy dox ba am ku ñu dajal.
Nee na ngeen dox ba am ku ngeen dajel.
Kooku woo ko.
Nee na kooku woo ko.
Ni ko sëñ bi nga àndal de.
Ni ko sëriñ bii nga àndal dey.
Bëgg naa ko lool.
Bëgg naa ko lool.
Ni ko na ma jox carte d'identité am.
Nee ko na ma jox carte d'identité am.
Ma jox ko moom mi.
Mu jox ko ko moom mi.
Mu may ma juróom benni kër.
Nee na mu may ko juróom benni kër.
En face géej gi.
En face géej gi.
Dara dox.
Nee na dara jox fa.
Te loolu ci moom mi la jaar.
Te loolu nag sëriñ Mamor ci yow rek la jaar.
Kooko yemu ca.
Ne kooko yemu ca.
Ni ma sëñ Bass Abdou Khadre day.
Ni ko ah sëriñ Bassirou moom Cheikh Abdoul Khadir.
Dama ko bëgg lool.
Dama ko bëgg lool.
Nu may def ba gis ko?
Nan lay def nag ba gis ko?
Ma ne ko ñëwal.
Ma ne ko ñëwal.
Ma yóbbu ko fa.
Ma yóbbu ko ci sëriñ Bassirou.
Mu defaat noonu.
Mu defaat la même chose.
Kon lépp ci yow la jaar.
Lépp mu jaare ci yow sëriñ Mamor.
Soxna si di maam Giraasi.
Ne soxna si di maam Gracie.
Muy jàmbaar lool.
Muy jàmbaar lool.
Ci bis bii.
Ci bis bii.
Ak lu dul bis bii.
Ak lu dul bis bi.
Di fi jëf.
Di fi jëf.
Di fi laaj xalaat.
Di fi laaj xalaat.
Di fi dégloo.
Nee na di fi dégloo.
Kon ñoo ngi koy ñaanal.
Ne honorable ne ñu ngi koy ñaanal.
Liggéey bii ko président dénk.
Liggéey bii ko président dénk. Yàlla na ci am ndam.
Am nañ ci yaakaar.
Am nañu ci yaakaar.
Suñu xol sedd na.
Sunu xol sedd na.
Ñoo ngi koy ñaanal.
Ñoo ngi koy ñaanal. Ñu ngi lay ñaanal.
Di ko ñaanal.
Di ko ñaanal. Aajo ju faj. Ci léegi délégation Pastef communal bu Taïba Ndiaye, directeur El Hadji Ndiaye mi toog, muy directeur bu énergie, Et renouvelable. Waaye nag muy talibeb Serigne Touba. Hélas, lu mu mën a am, lu mu mën a am, ak lu ndombal baat ba rëy rëy rëy, ak lu cër ba rëy rëy, doon talibeb Serigne Touba ko dàqal. Mooy feeñ ci jëmmam, mooy feeñ ci waxam, mooy feeñ itam ci doxinam, mooy feeñ ci solinam. Hélas, la Serigne Fall ni woon akay akay day sonal nit ci bammeel ba mu des ak dib taalibe. Ak bëri alal, ak bëri kër, ak bëri soxna, ak doonoon nangam nangam, noonu yépp day sonal nit. Waaye doon taalibe képp mooy jëriñ nit ci bàmmeel. Te hélas ab taalibe la. Loolu danañu ko seede te Yàlla tax. Bi muy ñëw itam ànd nag ak le directeur des archives. Xam ngeen ni nag président Ousmane moom bàyyiwul tund bi benn yoon, ndax ñaari directeur yooyu ci tund wi lañu dëkk, muy Serigne Mouhamad La Diop, moom it yegsi na, ñu nuyu ko, ak le coordinateur Ibrahima Souare, ci délégation bi la bokk. Serif Hassan Ndiaye ci délégation bi la bokk. Serigne Fallou Diop ci délégation bi la bokk. Modou Guèye ci délégation bi la bokk. Docteur Maguèye Guèye ci délégation bi la bokk. Ak Mor Xarma ci délégation bi la bokk. Ak Abdoul Aziz Diop bu Ndomor, ak Soxna Ndey Sall, ak Serigne Ousmane Ndiaye. Ñii ñooy ñi nga xam ni ñoo ànd ak El Hadj ak mboolem Pastef communal bu Taïba. Ñoom ñëpp ñëw nañu nag fekk si Serigne Cheikhouna ci bis bii muy defal Cheikh Ibrahima Fall fii ci tund bi. Wax naa léegi ni ko baas bii ma seen ak xéewal yi ma gis ci kër gii, waay waay yii ma fi gis daal ak baas bii, man daal sowu laa ko daan gisee ak ci les grands événements. Waaye Taïba Mbay gii tant bu ñu toll ci ñaari tant yoo xam ne tey boo demoon xel comme baas ñu lay facturer ni la fay ko, loolu ko amul taxawaay mënu génne loolu ci xaalis joxe ko. Kon lii nga defal Taïba, defal ko tund wi, daa wane ni sa maam Cheikh Ibrahima Fall kap ngay liggéeyal. Léegi la ma Serigne Cheikh ni ma Modou, ma ni ko Mbakke, mu ni ma nit ñi de sonn nañu ci bis bi, waaye lu nu sonn ci bis bi de, Serigne Cheikhouna sonn na ci lu ko ëpp, ci giléem yi, ci nag yi, lu ne mu di ko jënd di ko indi ngir lan? Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ni ku dib murit wala ab jullit bu ne war ngaa dugg ci sa ruq wala nga génn ni ah fas na damaa fas yéene sant Cheikh Ibra ngir li mun a defal wannu Sëñ Tuubaa mi nga xam ni bu ñëwul woon dara du ko jox. Kon monsieur le directeur général El Hadj, on vous donne la parole. Je pense que tu vas venir ici wala.